TFM ay mbirum salaire la dooree ba ñu gis ci yenn ci ay nit yi nga xam ne tàmmoon nañ leen ci écran bi, commencé mel ni ñuy retiré wu. Loolu également ba tey mun nañ ko dugal ci problème mu presse bi.
Oui, mais xam nga, soxna Fatou, y a une chose. Xam nga, tey dafa am benn phénomène bu commencé di am ci média yi. Dangay nekk fenn quelque part, après nga ni xaaral ma dem créer ji sama chaîne YouTube. Wala nga nekk fenn, gisatoo fa sa bopp. Léegi nga ni ce que je vais faire mooy lan? Mooy créer sama waxukaay wala sama bërëb. Am na si, gis nga, am na si ñoo xamante ni dañuy démissionner ba pare def ko. Am na si par contre ñoo xamante ni moment bi ñuy exercer lanu koy def. Loolu nag des fois day xaw a jur ay frustration, parce que bu nu xeeb concurrence, bul ko xeeb. Média boo fa nekkee, dafa am lu suñu code presse bi santaane, dafa am même li nga xamante ni moom mooy régir suñu ay charte li mu santaane. Quand tu es quelque part, amoo droit di liggéey wala ngay def loo xamante ni day indi concurrence sa digganteeg bërëb ba nga ne. Amuñu ci droit. Soit tu démissionnes, comme gis ngeen kii ni mu def, la dame là de borom chambre neuf, ki dëkk Touba, journaliste la nekkoon TFM, jigéen ki.
Waaye Fati.
Merci beaucoup, Fatim Dieng. Fatim dafa bàyyi, bi mu bàyyee créer yëfu boppam. Gis naa démb rek une dame, une journaliste moom tamit de renom, mi ngi wax ay wax yu jëm ci loolu, di plateforme bu yees ak bu bees a ci bokk yam. Maanaam quand tu es quelque part, respectel ñi nga xamante ni moo di seen ay politique de confidentialité. Maintenant c'est valable pour TFM, c'est valable pour Feeling Dakar, c'est valable partout. Le cas de TFM, mais yéen, TFM kañ la commencé am problème mu salaire? Groupe Futurs Médias, mercato ci Sénégal, mercato médiatique, man ci groupe Futurs Médias laa ko xamee. Yow mi toog fa nga ko xamee. Groupe Futurs Médias moo doon gis ji star wala ku nit ñi xam ba pare, mu dem jëli la, indi la. Yaa eu ñaata nit nan lañ jëlee ñoom yaa Awa Dieye, ñoom Abba, ba ci Pape Cheikh mii ak ñeneen ak ñeneen. Pape Cheikh Sen TV la nekkoon, dañ ko jëli ji. Keneen feneen la nekkoon, ñu jëli ko. Ça veut dire TFM dafa demoon benn moment bi day xool lu, mais loolu tamit lu normal la. Dañ mel déggoo mën la comme mercato football, nga soxla ay nit, attaquant bi fee, défenseur bi, nga ne ñi ma yor doyuma, naa dem jëli ji kee indi. TFM nekkoon ci benn mois boo xamante ni ay Pape Cheikh et consort ñoo doon pour nit ñi naan yéen ñëw fii la salaire yu baax yi. Seede Yàlla, ñu doon jëli ji ay salaire yu di maye xaalis. Seen émission boobu ndax moo bi Pape Cheikh ñëwee moom la yore woon. Ñoom ñu doon maye ay xaalis, am ay sponsor, ay partenaires. Télé yu bëri naan nañu def comme ñoom, nañu wuti ji ay partenaires. Mais qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Lu tax juste rek régime wàcc rek, ñoom ñu bëgg ñoo wax kut kut dañoo am problème? Lu tax régime wàcc rek, ñu bëgg a sentir malaise au sein du groupe Futurs Médias? Des questions légitimes. Tey bu Sen TV ne woon dafa am problème, loolu la noonu laay xalaatee. Bu 7TV, 7TV bii bu may mën a ndur fay, mais sérieusement, il y a beaucoup de gens qui sont en train de souffrir dans les médias. Am na ci média bu mag fayatul salaire, dafa wàññi salaire lu journaliste yi, et c'est dommage. Am na ci beneen média moom, ni mu def actuellement mooy dafa yoreel ay bor ay journaliste. Day ñëw ni leen bu doon weer bi moo tax nañ ne sant baax na. Xoolal, day ñëw ni la yoreel na la yow 3 mois, léegi weer bi dañ lay xaaj salaire bi, ni la am fayal sa transport, fayal sa logement, léegi pour beneen weer bi ñu dabe. Ay journalistes ak i techniciens ñu ngi muñ lu tar ci yenn médias yi. TFM kañ la fi commencé am problème? Mais nan waxante dëgg, nan lan doon def ñoom ba daan fay seen ay employés, seen ay jardiniers, seen vigile yi, mais chauffeurs yi, les techniciens? Mais nan lañ doon def ba fay? Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi coûte que coûte TFM war a am crise wala groupe Futurs Médias war a am crise? Te groupe Futurs Médias dafa am nday jeg RFM la, rajo Futurs Médias moo ñëw indi touche am, Sénégalais yi di leen suivre. Looloo jur TFM, jur yeneen ak yeneen. Aujourd'hui nag, bu ñu toogee ci l'espace médiatique où on nous dit que y a beaucoup de problèmes, nga dégg, xam nga itam man lu tax mbirum Pape Cheikh ak TFM ma xaw cee mel na ku ci mandu. Dafa am benn moment boo xamante ni dañ doon dégg ñu bari ku ci mer danga naan Pape Cheikh day buum di bumbi. Ñu baal ma, mais l'affaire Kouthia, lan la waat ñenn ñu doon wax? Parce que Pape Cheikh moo impliqué wu là-dessus. Am na fi benn femme bu doon animer émission, xaw ma Mu Pape Cheikh di ko tooñ rek naan ko da nga tubaab bi, mu naan ko duma tubaab, gisatuñ ko woon. Lan lañ wax? Y a même des gens, ça veut dire derrière les coulisses ou bien li ñuy dégg ci mbedd mi mooy Pape Cheikh dafa yoroon benn moment bi moom moo yore woon appareil yu groupe Futurs Médias, da ngay joteeg moom out. Loolu yëpp dégg nañ ko. Est-ce que dëgg la ou ay rumeur kese la? Mais loolu lañ ko doon waxal, loolu lañ ko doon seedeel. Qu'est-ce qui se passe maintenant entre eux deux, Bouba et Pape Cheikh? Est-ce que bad buzz la rek pour yëkkati wala dara? Mais est-ce que malaise dafa am réellement? Parce que des fois gars yi bu ñu nekkee ci seen ay sillage yu lancé benn affaire wala dara, dañuy indi coow lu bëri. C'est vrai que ay TFM am na foo xamante ni fa la tolloon ci l'espace médiatique de ce pays. Partenaire, sponsor, émission phare yépp Pape Cheikh Diallo moom, ndax Pape Cheikh agent commercial la fa itam, moom noonu la doon wuyoo wala loolu la doon xam ci moom. Léegi nag, est-ce que chaîne YouTube bu Pape Cheikh Diallo dafa nar a menacer ay entrées financières ou bien benn flux financier bu doon dugg foofu noonu? Est-ce que Pape Cheikh dafa nar a concurrencer ak ñoom? Parce que foo yàgg ci bërëb ay ati at nga ni, ndax dama mës a dégg benn sortie Pape Cheikh mu ni moom TFM Youssou Ndour moo ko fa bàyyi. Boobu sax nee naa ni erreur la. Xam nga lu tax man la erreur la? Bërëb boo fa nekkatee di liggéey ba yëgatoo ko, demal sa yoon. Mais ak demin dafa am solo. Bërëb boo fa nekkee di fa def, di fa def ba benn moment bi, bul ni man tey jii Feeling Dakar du ma ni PDG moo tax ma fiy toog wala ay mbirum ngor ak kóllëre. Liggéey la. Pape Cheikh Diallo, lépp lu mu doon defal TFM wala groupe Futurs Médias, groupe Futurs Médias dañ ko doon fay salaire am. Est-ce que nag egg na ci li mu doon liggéey lañ ko doon jox ou pas? Xamuñu. Mais y a eu une crise là-bas au sein du groupe Futurs Médias. Ani Sidaat Thioune? Sidaat maa ko invité fii, muy wax ba may jooy man mii ak ñeneen ak ñeneen di ko jooyle. Ñu frigo ko, nee na xamul, jotul ay salaire am. Aïssatou Diop Fall la ko génne groupe Futurs Médias la dañ ko frigo, nee na mu dem créer Public SN, mu bëgg a survivre ak ñeneen i nit. Yaa yowee TFM, ñaata nit nga fa doon gis ñuy animé? Mais je te parle maintenant des animateurs ou animatrices yu doon def ay émissions phare, nit ñi di leen seetaan. Ah, bëri na, la liste est loin d'être exhaustive, mais mënoon naa fi nekk di tudd ay tur, di tudd ay tur. Maintenant nag potum biir nekk, ndax moom mii di Bouba dafa def sortie pour étouffer un peu l'affaire. Mu ni li mu gëm mooy le linge sale, ça se lave en famille, et que loolu, ces mots-là, je le réitère et le répète. Gis nga, mbir am na fu muy toll, du mbirum penc. Da ngeen di toog ngeen waxtaanee ko yéen seen biir. Waxtaan bi mooy lan? Lii fii ak fii la ñu toll, mais munoo jiite ay nit itam di tànkam lu. Bu fekkee ni problème dafa am, da ngeen koy waxtaanee, parce que man gëm naa ni entreprise yëpp ñooy traverser ay moments yu de détresse, ay moments yu neex, ay moments yu metti. Mais loolu bu amee, li ngeen di jiital mooy waxtaane ko. Ñoom ñuy sacrifié wu di ñëw matin, midi, soir, vous parlez avec eux par respect. Lii ak lii moo fi am, yii décision la ñu gis, laaj leen ñoom seen xalaat. Quand oustaz Modou Fall, nga xamante ni Midi Plus ñëpp xam nañ ci oustaz Modou Fall et Pape Cheikh Diallo, moom bu dee ku lu waay am demal, ñun TFM mënu gënal, loolu it wax la. Donc ça veut dire seen jokkalante kàddu yi ñuy def sur les réseaux, man pour man c'est petit, parce que entreprise la rek, da nga fay ñëw daan fa sa doole. Bu fa sa wërsëg jeexee da ngay dem. Mais bu fekkee ne da nga bëgg dem, da ngay dem avec grandeur ak avec la manière. Dama doon liggéey ak yow, munuma, damay def comme Fatou Abdou ni mu def Sen TV, def sama lettre de démission, dem sama yoon. Fatim Dieng ni mu def TFM, man maa ngi doon liggéey ak yéen, munatuma, ma def sama lettre de démission, dem naa sama yoon. Aram kii, Aram Touré mii nekk RTS aujourd'hui, dem na TFM, gisu fa boppam, démissionné. Dem feneen RDV, dem feneen ak feneen, fu mu jaar gisul boppam, de démissionné. Man je préfère 1500 fois que nga ànd ak ngorum démissionné ba ñëpp xam ni ba nga nekk ci li ngay nekk, que nga toog nga ni du may toog, damay xaar, parce que su ma démissionné du ma am yi ci ay intérêt, mais suñ ma dàqee dinaa leen mën a topp et tout ça. Nañu rafetal rek, ndax Pape Cheikh Diallo itam, ndax coow li yëpp moom la. Mais aujourd'hui Pape, bu ko nit ñi gënee miin, gën koo xam dayo bi mu amoon TFM la. Mais loolu nag, ça ne veut pas dire que il n'a pas droit être ambitieux. Il doit être ambitieux, parce que kenn ku nekk suñu da ngay am say ambition bopp. Il doit l'être ba pare assumer ko. Tey jii bu fekkee ni dafa jàpp ni dafa am na leneen lu gën liggéeyal jàmbur, pourquoi pas? Maa ngi gis sax ay satu ca wet ga naan ay benn patron la am muy Youssou Ndour. Xam nga moom du bàyyi bu ci benn fan et que yooyu yëpp daal mi ngi noonu. C'est vraiment daal triste de voir actuellement il y a trop de problèmes ci li nga xamante ni moo di sunu média yi. Mais daal concernant TFM, man je pense que Pape Cheikh Diallo am na droit, am na yëgum.
Bu tollee ci ni daal dafay créer yëfu boppam, mu créer ko, mais na ko def nu mu gën a rafetee rek, ay détails bañ a am, ay coow bañ cee am, mu reconnaissant daal, c'est important, parce que lu mënti am dëgg la, liggéey leen boole woon, mais rafetoon na démb ba mu leen di tagg. Te man xamuma tagg nit démb di ko xas tey. Même booy dem rek, demal rek ak grandeur daal, moom mooy li gën.
Ak la manière, d'accord. On va aborder beneen point mu jëm ci li nga xam ne moom moo di Seydina Ababacar Ndiaye, di ab ndaw bi nga xam ne dafa génn seen kër, ñu ne am ay jafe-jafe peut-être ci wàllu rek wérgu yaramam. Waaye li ñu ci mujj a dégg ci ay xibaar mu ngi jógee ci ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier, ndax ñoom jotoon nañu ko gis ba teg ko loxo, am ay soins yu ñu ko defal. Waaye daal seen communiqué bi ne nañu ñoom ci diggante boobu daf leen a rëcc, moom Ababacar Ndiaye. Famille yoo tamit génn nañ, ne nañ ko, nee nañu ñoom loolu la ñuy ñaawlu, ndax dañu ko bàyyi ki nga xam ne mi ngi am ay jafe-jafe, mu demal boppam, ba mu jur sax benn jeexi jaaxa ci xelu sénégalais yi. Mbir mu doy waar la.
Bien sûr.
Ci xale boobu ñu ngi continuer recherche yi également.